Salaamaaleykum. Corona bi, bu leen dee toog leen di seetaan, bu fi benn corona xëy di faatu wala muy daanu yées wala muy crise. Yéen damay soog a wàcc gis lii cey ku tëdd yow li la solloo sax ba bëgg laa def roi d'Afrique, ñoom xamuñu ko. Corona bu fi xëy nag di dof dof lu naa day xëm-xëm lu wala muy faatu faatu, dinaa la gaañ. Yéen moom duma leen may dara. Ku tedd ki, ku dem ba ma fi, ku ñëw fekk ma man ak yow moom ba àjjana rek, incha Allah. Gars yi ñëpp, ku nekk ku la neex, mais nag ñun yow nañ tàbb, dun la ba dun la sàññee yow ak ñun te mbagg ak mbagg, tànk ak ndànk ba réussite, ba réussite par force la. Loolu réussite par force la. Ku tedd ki, kul naay partage, noq leen a partage vidéo bi.
Ko wax courant du pile, déedéet, déedéet. Hey, boo bëggee dooy yow tooñal ku la man. Maa ko wax, courant du pile, déedéet, déedéet. Sa sañse si digg réew mi, Baye Sonko, Baye Sonko, sa sañse si digg réew mi raam naa ba sama oom yëppam fi mu ne tojatoo na, moo ko rumbuq. Tubaarkàlla, nee naa la sama oom yëpp tojatoo na ndax raam, damaa yuuxu. Sonko, dama jooy. Sonko, sa pleuré. Sonko, kañ ngay arrêté? Doo ko def, doo arrêté, doo mës a arrêté. Sonko, Sonko, arrêté. Sonko, kañ ngay arrêté? Sonko, kañ ngay arrêté? Courant du pile, boo bëggee jooy yow tooñal ku la man.
Bonsoir les patriotes. Alassane Ouattara tey am na gande. Seydina Ousmane li mu waxoon journaliste burkina bi ci la nekk. Ne woon na ko: "Je ne cherche pas à plaire à l'AES ou la CEDEAO, mais je reste fidèle à mes principes. L'heure est venue de rassembler tous les panafricains souverainistes pour un seul objectif, la libération de l'Afrique." Fii la kilifa gi toll. Mbott yi nekk ci réew mi toll ci boycotté dialogue. Franchement, combat yi duñu benn. Yàlla na leen Yàlla mooy xol xolu muñ bon xataraayu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sama mbokk yi, maa ñëw di leen nuyu, di leen ziyaar. Waa di leen laaj président Ousmane Sonko fan la jëm ak ñun. Président Ousmane Sonko mi, est-ce que duñu xëy xëy rek ñun ñëpp yenu suñuy dàll? Ndax gis nga mbégte gu bari ak contentement bu bari, bu yàggee da lay yóbbu ci folie. Ndax président Ousmane Sonko fu mu jaar yoon la. Kii, est-ce que ay noonam dinañu nelaw tey? Est-ce que ay noonam tey jii dinañu reer ba suur? Président Ousmane Sonko, gàcce ngaalaam. Yal na la Yàlla lafal cat, musal la ci corona yi, seen bët ak seen làmmiñ ak seeni pexe, te da nga ciy mucc sax, incha Allahu rabbi. Ndax boobu ba léegi ñi ngiy jéem te mënuñu ci dara, ndax danga bokkoon ak ñoom, dem ànd ak ñoom, ngeen def coalition, ñu jël la def la seenub ngaaka, bëgg laa def tabaski Màkka reen di jékki. Ndeysaan, nga am patience lool, ne tekk rek di leen jàng, jàng leen ba xàmmee leen nag, xàmmee borom tubay yu bëtt yi, borom tubay yu mokk yi, borom tubay yu fënax yi ak borom tubay yu ënn yi, ak ñi nga xamante ne nii nag borom tubay yu jàkk yi, correct yi, ñi nga xam ne dañoo bëgg seen réew, am personnalité, am dignité, waaw, nekk ay nitu valeur. Léegi nga xàmmee leen ba nga toogee, nga jël ñooñu ñu baax ña, nga segg lu baax la, daal di jël xëcc sa côté, lu bon la nga jël ne leen ust, daal di leen bule. Léegi nag ñoom dañoo bëgg a bokk te boolewuloo leen, seen xol di xasan te mënuñu koo wokk. Looloo tax mënuñu laa digérer, bëgguñu laa gis ak bët. Bu ñu sañoon dootuñu dégg sax sa tur, dootuñu dégg sax lu ñuy lu commencé es ba naan Sonko, Ousmane Sonko. Waaye nag dañuy.
Salaam salaam. Barki maam Cheikh Fall mu sell mii, buñ ko téywulee étranger, dëkk pays étranger dinañ ko nangu, pays africain yi may yu ñu wër yii dinañ ko nangu, ay Côte d'Ivoire, ay Burkina, ay Mali gi, ay Guinée gi, ñoom dinañ ko nangu ci suñuy loxo. Nañ ko téye. Ñii xam nañ valeur am de. Pays africain yii, ay Côte d'Ivoire, ay Burkina, ay Mali yii nii xam nañ valeur am de. Ñun ñoo xamul valeur am ba mu am ay golo yi fi nekk naan dañ koy saaga, di ko jéggi baat. Waaye pays africain yi xam nañ valeur am de. Gis nga Ivoirien yi ni ñu ko def, gis nga Ivoirien yi fan lañ ko buur jël def ko roi d'Afrique. Ñun ñu war koo téye ci fukki loxo, xam ne lu mel nii dafa jafe. Am jàmbaar ju mel nii, ab góor Yàlla gu mel nii, ab nit ku bëgg réewam bu mel nii, patriote bu mel nii, ah, fonk réewam, fonk askanam, gëm lu mu doon, gëm africain bi, gëm di dund africanité bi. Ah, ñun ñu am ko, Yàlla may ñu ko, muy kenn bi suñu càppaacoli bi.
Ñun ñu am ko, am ñu koy sàggane fii, ñu koy négliger. Pays africain yi nañ ko nangu de. Ay Burkina, ay Côte d'Ivoire yii nii, gis nga duñ ko def, fal nañ ko roi d'Afrique. Ivoirien yi, roi d'Afrique lañ ko fal. Demagul Guinée te demagul Sierra Leone te war na faa dem. Gis nga bu ñu ko téyewulee, na Jomaay di dem, ñu téye ko moom, nay toog Jomaay di dem, parce que sinon gars yi nañ ko nangu ci suñuy loxo, nañ ko nangu de, ndax xam nañu valeur am. Ñun nag xamuñu valeur am, ñoo fi nekk di ko sàggan, waaye pays africain yi xam nañu valeur am mu sell mi, xam nañu valeur mu sell mi de. Cey suñu Sonko bi, cey suñu Sonko bi.
Encore et toujours Pape Malick Ndour.
Jusqu'à quand, Seigneur? Jusqu'à quand, Seigneur?
Ñun, on peut comprendre qu'il soit politiquement médiocre, mais bu ci naree boole être intellectuellement limité et très bavard sur les médias, dafay xaw a diis tuuti ci ñun. Ñu jàpp ni tamit c'est un trop lourd fardeau à porter pour lui. Parce que fan yii ñu génn, dégg nañ ko mu ne état du Sénégal dafa dem lebi ji Côte d'Ivoire pour Côte d'Ivoire may ko xaalis, ak Mali tamit ñu jox ko xaalis. Mu nekk loo xamante ni dëppoowul ak li am. Parce que li am mooy le Sénégal a levé des fonds sur le marché des titres publics de l'UEMOA, mooy ñu mën ko méngaleeg emprunt obligataire bi nga xamante ni defoon nañ ko Sénégal, ay Sénégalais yëkkati seen xaalis dugal ci, ay investisseurs yëkkati seen xaalis dugal ci. Noonu la demee ci marché UEMOA bi, am ay investisseurs yi ci dugal seen xaalis, mu nekk ay Sénégalais ak leneen, mais majoritairement ñu nekk ay Ivoiriens. Donc mu wute lool ak ñu ne état du Sénégal dafa dem lebi ji état wu Côte d'Ivoire, état wu Côte d'Ivoire abal ko xaalis, comme ni ko Pape Malick Ndour waxee. Donc loolu liñ ciy tënk mooy il faut que nos hommes politiques respecter seen bopp ba pare respecter intelligence su Sénégalais yi. Parce que boo nekkee ci réew boo xamante ni boo defee manipulation wala affabulation à midi, midi 5, nit ñi mën a génnee li nga wax ak li nga xamante ni moo nekk dëgg, dafay jar nga am tuuti intelligence ak maturité politique di mën a peser say sorties médiatiques. Parce que wala wa ilaa lim lay jural mooy nga génn wax, nit ñi naan: "Ah cam, kii de moom lu muy wax du ko mës a teg ci xam-xam, lu muy wax du mës a doon nekk dëgg." Te boo nekkee tamit un homme politique de la trempe de Pape Malick Ndour bi nga xamante ni liñ la gën a ràññee ci régime Macky Sall mooy arrogance, outrecuidance, ba ñu lay tuddal ay recrutement de nervi, dafay jar nga am tuuti humilité, dellu ginnaaw, xam ban Sénégal la ñu nekk, te jàpp ni Sénégalais yi, ils ne sont pas amnésiques. Un an et demi yi fi jot a jàll taxul Sénégalais yi fàtte lu bari li fi xewoon. Donc il faut respecter un peu plus les Sénégalais, di nangoo waxante dëgg Sénégalais yi, di dem gëstu xam-xam. Et lui qui se veut un économiste hors pair, ñun dañoo jàpp ni si c'est sur Pape Malick Ndour que compte l'APR pour rebondir sur les débats publics, jàpp nañ ni l'APR est très mal barré, parce que ni mu commencé gum ni teguwul ci xam-xam, lu dul tegu ci loo xamante ni c'est de la politique politicienne, de la politique ancienne boo xamante ni xaaruñ ko sur des hommes politiques jeunes. Te jàpp nañ ni moom ñu ngi koy xaar ci leneen loo xamante ni xëy na lu muy gën a ndurool tuuti mooy reddition des comptes, mais pas sur des débats yoo xamante ni manipulation ak mauvaise foi moo ko lal. Donc ñun analyse bu ndaw boobu lañ ci doon def, di leen jox dig daje ci yeneen vidéo ñuy def, incha Allah.
Xëcc seen moroomi ndaw ñi, mais mënuñu ko fal. Sonko parti falu Sonko, Sénégalais yi ñoo ko fal. Te ñi ko fal moom ñoom ñoo yem personnalité. Dañuy gedd di bàyyi. Dañuy mer di wax dëgg. Dañuy wax seen xalaat. Duñ ay dongo. Ay real hardcore la. Real hardcore nag, da nga koy jox cër, di ko déglu te jox ko wàccuwaay. Su ma sañoon mu def ci 50 ans. Mais lii may gis ay nitam, ñenn ci ay nitam di ko def. Waxuma la 50 ans, maaye waaye 5 ans yu àgg, mënuñ koo tenir. Man Moustapha Diouf Lambaye, kenn invité wu ma ci dialogue bi.
Ah bon?
Waaw, gis nga format invitation bi rek.
Ànduma ak Pa Moustapha Diop.
Li ci ne ci frustration mënu ma la ko wax.
Man ànduma ak moom ci li mu def. Gis nga, nit boo nekkee patriote dëgg, boo amee lu la metti, da ngay dem ci base bi nga waxee ko foofu, nga waxee ko ci base bi, mais doo dem toog ci téléjournaliste yi ngay wax naan ñi nekk ci gouvernement bi baaxuñu, Sonko mooy ku baax bi. Mais boo nee ñi nekk ci gouvernement bi baaxuñu, mais nee nga Sonko baaxul, ndax Sonko moo leen jiite. Gars yi, wax leen ma ci commentaire ndax ànd ngeen ci li mu def wala àndoo leen ci li mu def. Te maa ngi gis patriote yu bari di def li mel ni moom. Donc ça veut dire que da ngeen bëggoon ñu def comme Macky Sall li muy def. Gars yi, wax leen ma ko ci commentaire yi, ndax lii lu jara bàyyi xel la, lu jara waxtaanee la.
Barke alxuraanu karim, Baye Assane Mesere bokk na si ñi dàq def ay analyse. Non, comme dimension bi musuma ko xalaat ci moom, musul ma ko xalaat ci moom. Jàpp naa ne day comédie, wax nit ñi ree, mais Baye Assane tey dama toog déglu ko bu baax a baax, mu def ay analyse yu garaaw. Te li mu wax nii, man loolu dama ko yàgg wax, yàgg gëm loolu. Wallahi, politique bi, surtout ñi nekk ci jamono bi pouvoir, boo yu bëri dañoo jàpp ne ñoom dañoo xeex xeex bi. DG bu ñu woo dañ la war a wuyu, Mais buñ la bindee projet, yow da nga ko war a tontu, da nga ci war a jàpp far force la. Boo ko deful, ñi taxaw wax la ci internet bi ne Ousmane Sonko njabootam yi, barke alxuraanu karim, Ousmane Sonko sa njaboot ñu ngi liggéey, ministre yaa ngi liggéey, DC yaa ngi liggéey. Man de ba may dee, barke alxuraanu karim, damaa xeex projet bi, daj ci lu ne. Du ma ñëw ba fii taxaw ne du ma ko protéger. Man maay kii protéger projet Pastef. Man, barke alxuraan, dinaa bokk si ñu koy protéger, mais du ma xeex benn projet ba fii nii ma bëgg a ñëw taxaw di xas ay ministre wala ay DG. Ci lan? Ci ñàkk jël biñ leen jël, woo téléphone ñi ñàkk leen jël. Du ma ko def. Awma si benn ministre soxla, awma ci benn DG soxla, mais li ma gëm mooy ñoom ñu ngi liggéey. Barke Seydina Mohamed, teg leen ko fi ngeen ko teg, yéen a ngi liggéey. Da ngay gis nag ñoo xamante ne dañoo bëgg a marché état, di dóor ci kaw état bi, di yëglu. Nañu bàyyi loolu. Gis nga projet bi, ñun ñoo ko xeex ba mu ñëw fii, nañ ko protéger. Man li Waly Diouf Bodiang wax, loolu laa gëm. Du ma xeex benn combat, daj ci métti bu nekk, ñàkk ci lu ne, ñëw ba fii may arrière di leen sànni xeer naan noo réccu naa lu tax ma doon xeex. Bu démb doon tey, barki Seydina Mohamed, ma génn xeexaat comme na ma doon xeexee wala lu ko raw. Gëm naa ne ñii dinañu changer réew mi, ànd seeg seeni ministre ak seeni DG. Yéen ñëpp jàmbaar ngeen, yéen a ngi góorgóorlu fi ngeen ko teg foofu la. Am leen respect ci doomu aadama yi kese te ngeen continuer seen liggéey. Lii laa am lu ma leen di wax. Ñeneen ñi wax ñëpp am na luñ bëgg ci état bi, mënuñ koo am, ñu yaakaar ne suñu waxee dóor ci taabul ji, gaa yi gestu leen. Bu leen ko xalaat.
Asalaamualeykum wa rahmatullah. Asalaamualeykum mbokki patriotes yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Oustaz Cheikh Ahmed Tidiane Ndao, booy wax ci mbir, da ngay wax jël say responsabilité en tant que kilifa, nga bañ ci dugal kenn. Gis nga, su fekkee da ngaa bëgg a nekk politicien, da ngay wàcc ci terrain bi ne man kat léegi politicien laa, créé naa sama mouvement wala créé naa sama parti politique, damay politique. Nga bañ ji utiliser diine ji, parce que yow bu ñu lay déglu di la jox bopp, ñun diine jee taxoon. Xaalal laaw, xaalal rasul. Bañu ma nag kilifa diine bu wàcc sa terrain politique, loolu man dama ko yàgg défendre, parce que kilifa diine sax moo war a politique pour man, parce que maam Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum amoon na parti doon politique, te macha Allah defu fi lu ñaaw, waxu fi lu ñaaw, ba ni mu delloo ci boromam bi. Yàlla na Yàlla yaatal bàmmeelam te taas ñu ci barkeem. Politique na, mais yow façon bi ngay politiquer, loolu du politique. Yow tuumaal gor, xoolal tuuma gi ci tuumaal gor, xoolal maanaam danger bi ci nekk. Yow fii nga wax Seydina Ousmane Sonko, maanaam borom ñaari tur yi, nga jël turam boole ko ci turu Seydina Ousmane Sonko, wax li nga ko wax sax man rus naa cee jaaraat. Ñu laaj la foo jëlee wax ji, nga de Bah Diakhaté. Bah Diakhaté, yow Bah Diakhaté, yow boo jël référence sax war nga fii sute Bah Diakhaté, xool keneen. Tey nga jóge fa di ñu taxé de, maanaam tey li ñu taxé keroog ci seen dialogue ba sax rus naa cee jaar. Te loolu maanaam tuumaal gor, yow xam nga li ci tuumaal gor, xam nga Yonent bi salaa salaam lu mu wax ci tuumaal gor, yow xam nga ko. Yow tey boo demee ba naan ñoom Abdou Nguer ak ñoom Abou Diallo ñooy wax dëgg, ñooy sénégalais yi, ñoo représenté sénégalais yi, loolu amul. Ab ñoom Abou Diallo ak ñoom Abdou Nguer li ñu wax, yow boo ko waxoon tey ci kaso bi ngay, yow kaso ba ngay tëbaskee. Kon bàyyil li ngay def. Su fekkee da ngay politique, waxal nit ñi da ngay politique, bàyyil diine ji. Gis nga, soo bindoon 100 000 livre du tax ñun ñu bàyyi Seydina Ousmane Sonko. Nee nga xale yi jub ak sell, ñooñu du topp ñu Seydina Ousmane Sonko. Waa baax na, bu yeboo ñun nañu jubadi, Seydina Ousmane Sonko la ñuy topp. Nañu dëng, Seydina Ousmane Sonko la ñuy topp. Mënoo muusa ko waane ba détourné kenn ci ñun. Xaw ma nag borom pas-pas wooyu, maanaam yu woyof yi, ñooñu xaw ma leen, mais man de ak ñu mel ne samay morom, mënoo ñëw détourné. Bind nga livre, bindal livre bu la neex, parce que ñëpp xam nañ ne borom xam-xam yi, ñi si ëpp, ñi si gën a bëri boo des fois dañuy bind. Yow mën ngaa bind, jaarale ko ci bind ngir ŋàññi ñu wala ngir wax ci leneen, te sa mbind moomu teguwut fenn. Waaw, ndax wa sooraawu yat ba awmul xaawun. Waaw, jàng nga bayit boobu, duma la ko wax. Kon ñun loolu jaaxaluñu.
Gis nga, booy wax da ngay wax ci diine, nga bañ ci rax leneen. Mais su fekkee da ngay politique, wàccal, jël sa responsabilité ne yow da ngay politique, nit ñi xam ne yow da ngay politique. Bu ko defee ñu jëflanteeg yow comme ni ñuy jëflanteeg politiciens yi. Bu làqu ci ginnaaw diine, ndax jàng fi yonent bi, jàng fi Yàlla wax ne sax in jaakum, fi Yàlla wax yonent bi ne ko in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu. Ndax loolu su yow bu doon leerlu nga te tamit nee nga fi Yàlla wax naan yaa ayyuha allazina amanu ittaqullaha wa kunu ma saadiqin. Léegi nga jël nga maqaama sidiq wala boo baatu sidq boobu, féetale ko ñële. Ñun nee nga ñun dëgg wunu. Yaa ngi ñuy tuumaal, di ñu tooñ, te ñun defuñu la, waxuñu la. Seydina Ousmane Sonko ngay bañ a dégg, Seydina Ousmane Sonko ngay bañ a gis. Moo tax di nga sonn, di nga jàq, di nga jaaxle, di nga jommi. Ñun feek ñu ngi dund, Yàlla ak ñuy may ñuy nooy. Seydina Ousmane Sonko mu sell mi li ngeen di bañ a dégg, Seydina Ousmane Sonko mu sell mi li ngeen bañ a dégg, loolu moo moom chaque jour di ngeen ko dégg bu neexee Yàlla. Saa yu ngeen yeewoo di ngeen ko dégg. Ku sell ki, ku sell ki ba keroog ilaa yawmal qiyaam moom ngeen di dégg, parce que loolu la Yàlla dogal. Nit ki da ngay nangu ndogalu Yàlla boo bëggee noppalu, sinon da ngay sonn. Waaw, comme nag yow politique moo la tax a jug, politiqueal, mais simmil simmil yëre diine bi nga sol, teg fële, wàcc si terrain politique bi nga politique. Waaw, loolu lañ lay wax. Waaw, mais Seydina Ousmane Sonko moom, incha Allahu, ñoo ngeeg moom ba keroog géej gi di fer.
Cas cas cas, imbécile bi Abdou Karim Xrum Xax, yow imbécile nga, yow imbécile nag. Dañ laa bàyyi li nga nekkee quoi, nga toog ci Sonko yi naan Sonko du wax dëgg. Yow Karim, da nga réew. Sonko autorité la, moo yilif sa baay, moo yilif sa ndey ci biir dëkk bi. Yow da ngaa war a yaru. Yow ne bu imbécile nga, yow colossal nga, dulkat bu mag nga. Yow Karim Xrum Xax, yow yaa ñàkk jom, ñàkk fula te ñàkk jom. Waaye yow dul waay, yaa ngi bëgg a ñàkk xorom. Waaye ku imbécile bu mag nga yow, vrai clochard nga yow. Sonko du sa morom. Moo nekk heure bu xëyee di sëgg sa kayitu ndey, di sëgg sa kayitu bàyyi, di leen liggéeyal pour Sénégal jëm kanam. Nga toog ci tey di duuli dajal rek, loo wax tey bu subaa nga wax leneen. Yow yaa ñàkk jom waaye festier mer.
Salaamaaleykum sama gars yi, les patriotes. Jàngat bu ndaw si sortie Diouf Lambaye bi. Ousmane Sonko ak Diomaye bi ñuy soog a falu, ñun patriotes yi, ñun ñëpp ñoo bokkoon bëgg-bëgg, mooy Yàlla na Yàlla sàmm seen diggante, Yàlla na leen Yàlla aar ba seytaane du ci dox. Benn bëgg ñoo ko bokkoon. Mais pour l'instant, aujourd'hui, ñun patriotes yi ñoo séparé wu ñun. Te Yàlla xam na ni Diomaye ak Sonko seen doole lu ñu fondé, lu ñu suudewu, lu mu dëgër dëgër dëgër, seen doole, seen sécurité, ñun ñoo ko yor, ñun les patriotes. Ñun bu ñu séparé woo, c'est fini, bëm lay def. Loolu moom naka patriote bu nekk xam. Ñii ñi ngi jug pour attaquer nguur gi, ñii di défendre, ñu fas yéene jàkkaarloo suñu biir. Ndax temps yi maa ngi seetaan ñuy sànnante ay trac rek, ñii di wax naan yéen da ngeen a bëri wax, ñii naan ñii kii fekk. Mais dama bëgg tous les patriotes mu xam ne bis bu séparé woo ak moroomu patriote am, mooy la mu liggéeyoon lépp yàqu, parce que ñun ñooy seen sécurité, ñun ñooy aar Diomaye, Sonko. Léegi nag ñun ñoo fas yéene séparé wu nag, mais ñoom Yàlla na leen Yàlla gën a taxaw. Léegi boo gisee patriote yu bari di mer, di ñàkk gis seen bopp, mooy xaar leen ma fàttali leen démb. Pastef mënuñu organiser, Pastef xamuñu ay carte d'invitation, parce que Pastef xamul meeting yi daan am, ancien meeting yi, di jël ay nit di leen organiser, di jël ay car. Non, Pastef mësul politique loolu. Bi ñuy nekk opposant, Pastef da daan woote meeting rek Kër Massar wala Akapas, militant sénégalais yi ñoo daan jóge ay Tamba, ñi kay dugg laa la wax, fu ne la nit di jógee ci volonté boppam, paasal boppam ñëw, te kenn du ko jox carte invitation. Bonne volonté boobu fi nekkoon, ndax daf fi nekkatul ba léegi wala ndax daf fi nekkatul ba léegi? Te deuxième chose mooy suñu ministre yi ñu fal, mooy Jean Baptiste Tine mi organiser dialogue bi, kooku du politicien. Cheikh Gueye, xam ma maanaam waa ji ñu dénk dialogue bi, kooku du politicien. Ñooñu xamuñu militant Pastef, xamuñu militant APR, xamuñu dara. Bari na ay ministres yu nekk biir Pastef duñu ay politiciens, xamuñu politiciens yi, xamuñu militants yi. Loolu force ñu koy bàyyi xel tamit aussi. Dëgg la nag, waa Pastef mën nañ seen nit wala mënuñu seen nit, loolu wallaahu axlamu, mi ngi ci suñu kanam, ñi ngi xool. Mais de lu ma leer ba leer ni mooy ñaar ñi jiite, mooy Ousmane Sonko ak Diomaye, ñoom lépp li ñuy def seen xàqullaahi taxala leen si jiital. Xëy na nag Mënuñu jote fépp. Beneen bi ci des mooy Khoureychi Thiam, jub jubal jubanti jubale bi dafa lancé rek, patriote yi commencé gis seen bopp. Mais dama bëgg ngeen ñun ñu xam ni nag ñi bokk teen ñooy joaloo ay goj. Khoureychi léegi homme d'état la, politicien la. Il est temps que ñu xam ni ñun bokkatuñu gars yi teen bi ñuy rootee. Yàlla parfois day may nit benn affaire que ni mu jiitu la, mu nekk sa kanam, mais bokkut ak moom teen bi ngay rootee. Khoureychi nag man loolu li mu ci gis mooy que ni soxla na pour homme d'état yi mën a déggoo, soit mën a juboo, parce que ñoom ñoo bokk teen bi ñuy rootee, ñoom ñooy jiwaloo ay goj, mais pas ñun. Il faut que ñu accepter ni au moins ñoom ñooy suñu institution, ñu nekk ci kanam gouvernement bi, ñu nekk ci kanam mu ñun. Loolu Yàlla moo koy séddale, faxaalul ni maa yurid, kenn mënul si dara. Bu ñu bokk ci Sénégalais yi ànd ak nit di ko jàppale ba mu am dara rek ñu commencé siisu. Non, non, bu ñu bokk Sénégalais yooyu. Te tamit ñu gën a waxtaan ci suñu biir, di gën a jege askan wi. Wasalaam.
Kuy wax ngir bëgg loo ci am, doo wax dëgg. Kuy wax ngir intérêt personnel, doo wax dëgg. Kuy wax ngir ay avantage, doo wax dëgg. Kuy wax ngir bëgg reconnaissance, ku la woo, ku la félicité, doo wax dëgg. Gis nga nit, nit da ngay objectif, nit da ngay constant, nit doo sol mbubbu tey mu vert, suba nga xëy xëy soppi ko sol lu rouge. Gis nga nit, fi nga nekkoon démb ak barki démb, nit ñi xame la fa, nit ñi am nu ñu la xame. Gis nga loolu, bul ko soppi mukk. Taxawaay boobu noonu, bu dara tax nga soppi ko. Suñu ànd ak ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko, suñu ànd ak ki nga xamante ni moo di parti bii di Pastef, dëgg rek moom moo ko lal. Bis bu ñu sentiree ni am na loo xamante ni ça ne va pas, dañuy taxaw ñu dut ci baaraam wax ko. Keneen nag koo xam loo mënti doon ak koo doon, noo ko gisee wala neneen noo ko xalaatee, kooku yow yow la, dañ la koy bàyyeel, dañ sa droit la en fait. Mais ñun li ñuy taxawee wala li ñuy xam di ko wax, dañ ko di ko teg ci respect, ñun xam nañ ko. Te ni ñu ñi ñu xam démb ak barki démb tamit xam nañu suñu taxawaay. Kon loolu duñ ci dellusiwaat. Mais li am solo mooy suñu bëggee accompagner le gouvernement, nañ ko accompagner ci dëgg, nañ ko accompagner ci dëgg de. Mais li ma mu commencé di nekk di gis nii, xam ngeen lan la? Ngir intérêt personnel. Ñii xëy na ñu ngi leen di woo ci pet di am nu ñuy def ak ñoom. Ñii ñu ngi bëgg ñoom ñu gis leen, woo leen, wax ak ñoom, am nu ñu def ak ñoom. Yooyu moom laa fi commencé gis. Te su boobaa mbir mi, xam nga lan lay jur? Topp nit ki di ko maral ay tànkam. Que ça soit très clair, ñun nekkuñu foofu te wootewuñu pour nekk foofu. Ñun bu nu doon yëkkati alal duñu ko jox sax, du soppi par rapport ak suñu taxawaay démb ak tey. Amul lu muy changé. Nekkuñu foofu noonu parce que mosuñu ko séntu, duñ ko séntu. Moo tax ci dëgg la ñu àndee, ci dëgg boobu ci la ñuy wéy di ci ànd. Bis bu demee ba dëgg noppee am, su boobaa ñu moom suñu bopp nag, nañ ci duggee woon te kenn woowuñu, ñu sañ a moomaat suñu bopp, retiré wu, jàpp suñu njàmbur, nekk ca leneen. Loolu kese la, ca kaw ca kanam.
Mbokk combattant yi, sama mbokk patriote yi, président Diomaye, président Ousmane Sonko, liñ doon bañ di ko xeex lépp, sa ministère ak sa DC ñi ngi koy def. Diomaye nag, xamoo li nga yor, parce que fii gars yi, li gars yi daj ba jox la ko, xam naa ne xamoo ko. Bi gars yi xeex, président Diomaye mi ngi dem takkum ñaareel. Moo tax ni mu jotee nguur gi nii yomb lool ci loxom ba xaalis ba sa dem sax, patriote yi ñoo def seen cagnotte, financé campagne yi. Man lan mooy ndey maam ñi rey suñuy doom, ñi sàcc suñuy milliards, ñuy dialogue ak ñoom? Lan lañuy dox di dialogue ak ñoom? Man Pastef damaa gis ne ñun liñ doon xeex lépp di ko bañal Macky Sall, Pastef ñu ngi koy def. Ndax ministère yeeg DC yi, ministère yeeg DC yi, wala yenn ministère yeeg yenn DC yi, maam liñ doon bañ si waa kër Macky Sall yi, loolu lépp ñu ngi def lu ko gën a yées. Waaye nag Yàlla nañu Yàlla may jàmm, may ñu wér ak fekkee, parce que timit lan doon bañ ba tey la ñuy continuer bañ. Ñun soxla woon, ñun li wutuñu ay poste ci nguur, wutuñu dara. Ay néew gi doole nag, saa bu ñu xëyee dañ dem liggéey, bu wàcc jotee ñu ñëw wàcc toog suñuy néeg. Saa bu ñuy def suñu vidéo daa fekk boobu ñu liggéey ba wàcc.
Waaye Jumaay, xamoo liñ la jox de. Boo xamoon liñ la jox ak fin jaar, liñ daj ba jox la ko, ni nga bëgg a doxee patriote du demee noonu ak kii. Parce que ñii li nga war def mooy fexe ba ju sàcc alali réew ñu jàppale yóbbu la chambre paquetage. Képp koo xam ne dañ laa tudd ci crime, ñu jàpp tëj. Lan mooy tax ay Antoine Diome ak xeet yooyu yëpp ñu baleen ci dëkk bi ñuy dox, ministre yi, DG, te booy sàcc ay 2 millions, ay xarak, ay téléphone yëpp ñu jàppante tëj leen 100 mètres? Non, Diomaye, président Diomaye, yaa ngi bëgg a trahir ñun patriotes yi nag, yaa ngi ñuy bëgg a trahir, te ñun lu ne daj nañ ko nag ci projet bi, lépp ngir Yàlla ak bëgg Sénégal baax.